Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert: Mbaye Niang dal dinay signé ak club bii di Auxerre. Loolu moom sotti na, officiel na, gannaaw boo xamante ni ay fan ci ginnaaw doon nañu xamle ne ñetti club a nga ko doon topp, club bu mel ni Ajaccio, FC Sion ak Auxerre. Waaye nag kii di Mbaye Niang mujjee naa signé ak Auxerre. Tey jii dal nañ ko présenté. Voilà, loolu mu nekk loo xam ne fi mu ne nii leer na. Mbaye Niang day continuer ci li nga xamante ne mooy Ligue 1, gannaaw boo xamee ne Bordeaux dem dañoo wàcc ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 bi. Mbaye Niang kon day continuer Auxerre ci li nga xamante ne mooy Ligue 1. Bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar bi, signé na contrat wu 2 at. Ki nga xamante ni nag mooy Idrissa Gana Gueye, moom fi mu ne nii kayit di xibaar dañoo biral ne kat am na accord digganteem ak ñii di waa Everton. Kon fi mu ne nii li nga xamante ni moo des ci mbir moomule mooy ñii di waa Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain fi mu ne nii ñoom rek ñoo am, dégg nga, ngir, dégg nga, bàyyi kii di Gana Gueye mu dal di dem foofu la ca Everton. Loolu nag amaana dina nekk loo xam ne xëy na li yomb lay doon, ndax kat comme ñoom dañ ko doon pousse ngir mu dem, Gana Gueye fexe na ba déggoo ak Everton. Yaakaar nañu ne fi mu ne nii moom ñii di Paris Saint-Germain dinañu joxe li nga xamante ne mooy seen, dégg nga, green light. Su ko defee rek Idrissa Gana Gueye mën a signé ak ñii di waa Everton. Déggoo am na ci diggante Gana Gueye ak Everton, kon ñu xaar ba xam maanaam mbir moomu fan lay mujj. Ki nga xamante ni nag, dégg nga, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, moom itam kay di xibaar dañoo biral ne club yi nga xam ne ñu ngi koy topp fi mu ne nii, dégg nga, dal dinañuy dolleeku, ndax club bi di Lorient bokk na ci ñi nga xam ne fi mu ne nii pare nañoo teg 10 millions d'euros ngir daal di signé ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng. Bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi, 10 millions ci euro moom la ñu bëgg a teg ci taabal ji ngir daal di koy signé. Ba sax am na kayit di xibaar yoo xam ne, dégg nga, ki nga xamante ne mooy agent Bamba Dieng gis nañu ko ci, dégg nga, centre de formation, centre d'entraînement bu ñi di waa Lorient, gis nañu ko fa tey. Loolu nag bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi, muy wéral ne kon amaan na li nga xamante ne moo ñeel transfert boobu la, ñoom ñoo ngi ciy liggéey ngir xool naka la ñuy def ba mu féetoo côté. Ki nga xamante ni nag mooy Santi Ngom. Santi Ngom xam ngeen ko, international sénégalais la, nekk ancien joueur Nantes ak club bu mel ni Caen wala sax Nancy. Moom nag kayit xibaar dañoo biral ne dal dina jógee ci FC 7 googu mu nekkoon. Fi mu ne nii dal dina signé ak club yi nga xamante ne moom la ñuy wax Villefranche. Villefranche foofu la daal di signé, moom ki nga xamante ne mooy kii di Santi Ngom, nekk international sénégalais, nekk ku mën a football nag wax dëgg. Waaye at yi ci ginnaaw moom dund na fi jafe-jafe yu ne. Voilà, fi mu ne nii gis nañu ne nag mu ngi ñëwaat ndànk ndànk, ndax saison passée mu ngi doon jouer ak club boobu di FC 7, def na saison bu baax. Fi mu ne nii continué na, waaye dafa signé ak beneen club ci li nga xamante ne mooy National 1 foofu la ci France. Ki nga xamante ne mooy Pierre-Emerick Aubameyang, moom kay di xibaar yi dañoo biral na Manchester United fi mu ne nii nuyoo nañu, bokk na ci équipe yi nga xam ne ñoo ngi koy topp ci jamono bi. Mu nekk joueur boo xam ne nag Chelsea bëggoon nañu ko ba sax ñu doon liggéey ci xool naka la ñuy def ba signé ko. Fi mu ne nii nag Manchester United gi nga xam ne ñoom itam ñu ngi bëgg a renforcer seen attaque bi, bëgg nañu kii di Pierre-Emerick Aubameyang. Kay di xibaar bi nag mu ngi biral ne Aubameyang moom ba fii ñuy waxee moom décision changé gul, mooy maanaam ndax des foofu la ci FC Barcelone, ndax gis na ne kat saison bi passé li mu fa def bariwul, li mu joué kon bariwul, waaye gis na ne def na fa jaloor yi am solo, ndax lu mu néew néew marqué woon na lu toll ci 13 bi, voilà, dégg nga, ak benn passe décisif ci 23 apparitions yoo xam ne amoon na ko ak ñii di waa Barcelone. Moo tax moom dafa bëgg a des foofule. Waaye daal ñaari club bu anglais yi ñu ngi koy topp, muy Manchester United ak Chelsea Football Club, bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi. Carlos Henrique Casemiro, Casemiro di joueur Real Madrid, moom kayit di xibaar bi dafa biral ne moom itam Manchester United bëgg na ko. Manchester United bëgg nañoo renforcer seen milieu bi. Fi mu ne nii moom ñoom caaxaanuñu, waaye ñu ngi dal di, dégg nga, sonku ay piste yu bari ngir xool naka la ñuy def ba indi ay joueurs yu bees. Voilà, Casemiro nag moom lay mooy bokk na ci ñi nga xam ne bokk ñoom bëgg nañu leen. Kayit di xibaar bi nag mu ngi biral ne xëy na gis nañu ne loolu mbir la moo xam ne amaana du yomb, ndax kii di Carlo Ancelotti dafa gis ne daal kii di Casemiro joueur la boo xam ne kenn du ko laal, dafa war a dafay day des, maanaam demul demul jaayuñu ko. Waaye nag ku ne xam na Real Madrid moom, ki nga xamante ne mooy président bi di Perez, businessman la. Voilà, moom yaakaar na ne képp koo xamante ni teg nañu xaalis ci moom, bu gisee ne business bi deal bi baax na, day dem. Voilà, moo tax Casemiro bi bu dee Manchester United dëggal nañu seen bopp, amaan na war dañoo mën a jot ci moom, donte ne gis nañu ne joueur bu important la ci squadu kii di, dégg nga, Carlo Ancelotti. Voilà, gannaaw loolu nag dinañu wax ci ki nga xamante ni moom, dégg nga, ñu ngi koy wax Samuel Grandsir. Samuel Grandsir nee nañu ancien joueur Monaco la, jaar ci club bu mel ni Stade Brestois ak yenn club foofu ca France. Jamono bii nag mu nekk fële ca LA Galaxy, nekk ca Amérique. Moom koy di xibaar dañoo biral ne kat moom fi mu ne nii li mu bëgg, nee na dafa bëgg jouer pour équipe nationale bu Sénégal. Ku mën a football, xarañ na lool. Voilà, milieu offensif la, mu di jouer itam li nga xamante ne comme excentré. Voilà, moom ki nga xamante ne mooy Samuel Grandsir bi le, comme ni ñu ko waxee, kii di xibaar ne nañu dal dina jouer lu toll ci, dégg nga, 16 titularisation, marqué lu toll ci 3 bi ak 5 passes décisives. Joueur la boo xamante ni ne nañu offensivement day joxe lu bari. Loolu nag nekk loo xam ne information bu neex la, ndax.
Ndax bu ñu gisee binationaux yi di génn di wane seen bopp ci ne dañ bëgg jouer pour sélection nationale bu Sénégal, loolu day doon mbégte pour képp koo xam ne doomu Sénégal nga. Ki nga xamante ni nag mooy Nacho Monreal. Nacho Monreal nekk ancien joueur Arsenal. Voilà, yaakaar naa ñu bëri xam nañu ko. At yi ñu passé, at yi passé mu nekkoon foofu la ci Real Sociedad. Moom nag dafa daal di annoncé ne bàyyi na football. Voilà, jël na li nga xamante ne mooy retraite, tekki na daal li, maanaam bàyyi li nga xamante ne mooy football ci âge bu toll ci 36 ans, maanaam 36 at, ci la dal di tekki li nga xamante ne mooy dàll yi. Voilà gars yi, looloo fi doon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.